Léegi gars yi, léegi gars yi, nañ may presse bi, nañ may presse bi ñu jàkkaarloo gars yi. Non, léegi il faut léegi ñii xoolee muy ma côté bi Bamba, yéen da ngeen di arrière tuuti, côté bi arrière tuuti presse
Mais yéen ñi su ngeen gën ñi duñu ñi nga xam ne bokk ci encadrement bi ñoom ñoo mën a seet yàlla ngeen bàyyi ko.
Babacar wàññi.
Doo wax gaa ci xel mu sell ngir yàlla. Papa, yéen a war a wax ak gaa ci xel mu sell gaan.
Babacar, Babacar, léegi may leen presse bi. Open press la ñu wax, open press, mbër mi ak presse bi la. Da ngeen di bàyyi presse bi ak mbër mi, presse bi mën a am ay image yu nice, mais bu ngeen taxawee ci kanamu caméra yi, gars yi duñu am ay image.
Jàppante loxo.
Jërëjëf.
Jàppante leen, jàppante leen, jàppante leen.
Ah mais yow nu mu demee noonu, micro yi ngay dindi nag.
Yàlla ko yàlla nangu, mais yéen sax ngeen koy may gaay yi moom at yëpp koy déglu actuellement nii, dégg nga.
Jërëjëf.
Bàyyi ay bu ngeen paree ngeen continuer bala ay demi jot naa 19h30.
Ana Babacar. Léegi nag jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa Ginnaaw Raay.
Da koy teewaa jox ko mu tee ko.
Yaakaar naa ni c'est pas la première fois ñu teew fii ci biir Ginnaaw Raay ci bayalu marché Warak. Li ko waral nag, dañ fi fekk benn xale boo xamante ne révélation la ci làmb. Bi mu dugg see ci làmb ak léegi yàggul, mais mi ngi def ay performance yu wóor. Babacar, ñu jëm nag ci bisu le 28 juillet, ñu ànd ci Gaston Production, nekk combat boo xamante ni combat déclenchement la ci ki nga xamante ni moom mooy Prince. Ndax Jokkel, ku ko xam-xam ni daanaan la, ku ko xam xam ni bërikat la, ku ko xam xam ni miin na bés bi. Kon Prince, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu bàyyi la nga nuyu ak ñi lay seetaan.
Waaw, Baye Bala, maa lay fay. Ginnaaw bañ sante yàlla, ñu ngi nuyu mbooloo bu fi teew yëpp, ku si ne sa tur ak sant. Di nuyu tamit journaliste yi bu baax, di leen masa coono. Di nuyu tamit sama gaay yi yëpp ak képp koo xam ne Prince moo ko yëkkati tey rek. Maa lay jaajëfalaat bu baax, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la masa coono tamit. Di nuyu tamit waa Pikine bu baax a baax, rawatina waa ginnaaw raay ak fépp waay nekk tamit di bëggee Prince rek, maa lay nuyu bu baax, sa tur ak sa sant.
Mais Prince, boo ñëwee ci biir Ginnaaw Raay tey, gis jeunesse bi ñëpp génn ne sunu mbër dafa am combat, te combat bi daf noo jaral nga ñëw fekk ñëpp génn tey. Loolu nag fas yéene la gunge ci bisu le 28. Loolu ban yëg-yëg nga ci am daal?
Waaw, Baye Bala, comme lu may wax chaque jour rek, wax dëgg yàlla, gars yi aw ma seen fay. Waaw, ndax fu nekk tamit lañ may taxawoo. Waaw, di leen masa coono bu baax a baax, ndax coono yu ñuy def ci man lépp gis naa ko. Waaw, bu ma gëstoo gis sama ginnaaw mbooloo bu toll nii ak ñuy bàyyi seen yite yëpp, ndax man damay gën a yokku jom, parce que man xale bu ndaw laa, man làmb rek laa am te làmb rek laa bëgg. Di nuyu tamit sama moromu mbër yi nekk Pikine yëpp, gis naa nuñ ma taxawoo, rawatina mbëru ginnaaw raay, gis naa nuñ ma taxawoo ñoom ñëpp. Waaw, di nuyu yaag sama yaay bu baax, sama papa, di nuyu sama maam, di nuyu sama maam Ablaye Diop, di nuyu tamit képp koo xam ne rek kilifa Prince nga, maa lay nuyu bu baax, di la woo si combat bi.
Mais tey boo amee adversaire bu mel ni Jokkel ci expérience bi, ci mën a bëre bi, tey ñu ne combat wu Prince bi mooy bokk na ci combat yi nga xamante ni am na fu mu ko mën a yóbbu ci làmb, nga xam fi ngay bëri ci bëri bi ci xeex bi. Combat boobu naka nga koy préparé?
Waaw, dañuy sant yàlla.
Laaj ñu kenn laaj.
Dañuy sant yàlla rek.
Laaj ñu kenn, bu kenn tontu, Prince mooy tontu.
Dañuy sant yàlla bu baax. Combat yëpp combat la, comme ni ma koy waxee. Dama am sunu igri, am sunu staff bu baax, ñu may toppatoo si anam bu baax, maa sama morom mbër yu fa nekk. Waaw, man du ma am xel ñaar si benn adversaire. Xale bu ndaw laa, damay liggéey. Toll naa ni mbër yi ku ma jàppale mooy loolu. Barki sëñ Bamba, amul lenn lu may xalaat si combat bi. Lu ma doon def dara du si wàññeeku, dara du si wàññeeku. Jokal nag champion la, ndaanaan la, wax dëgg yàlla. May na ma loxo ba ma mun a bëreeg moom, respecté naa ko torop, mais bu arbitre sifflé, respect bi bokkatu si.
Ñi naan Prince ci xeex bi lañ koy tiital ci digganteem ak Jokkel, ndax Prince xeex bi toujours dañ naan dafa des. Ñooñu nag lan nga leen di wax? Est-ce que yaa ngi préparé ci xeex bi?
Waaw, sant yàlla rek. Waaw, kenn mënul complet. Waaw, da ngay am li manqué li, mais ñu ngi siy liggéey bu baax a baax. Waaw, man ragaluma xeex, ndax yàgg naa ba génn di bëri ji bëri dóor te Boobu noonu xaajuma bay dugg arène. Te sama combat yëpp boo seetloo maay njëkk a dóor, maay seet sa xeex bi, ragaluma xeex.
Am na solo Prince, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di nuyu waa ginnaaw raay yëpp ak waa Pikine. Mu mel ni comme ni mu ko di ko Baye Balla waxee rek, ngay bëri ci journée boo xam ne le 28 finalu calaf la. Final bi mu mel ni sa combat ak ki nga xam ne moom mooy Jokal nekk na ci combat boo xam ne combat phare la bu ngeen xaar. Yow buñ la xoolee tey bi nga commencé làmb yàggul, macha Allah, bi nga commencé yàggul. Fi nga nekk tamit di gox bi di Pikine ginnaaw raay yàgg naa fi daal, ndax fi Eumeu Sène dëkk, Bathie Seras dëkk fa ak yeneen i champion ñoom jëtle soq. Tey yow nga nekk xale génn nekk phénomène, mën nañ ko waxee noonu ci biir Pikine, rawatina ginnaaw raay. Loolu ban taxawaay xale bu ko loolu dalee, ban taxawaay la war a mën a amee ci maanaam bés yu toll nii ak succès bi?
Waaw Babacar, dañuy sant Yàlla rek. Tey jii champion yooyu nga fi tudd yow, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, bay nañ seen waar si làmb. Boo xoolee ñoom ñoo ñu inspiré ba nekk ay mbër. Di leen sant bu baax, di leen jaajëfalaat. Moo tax man bu ma du ma am xel ñaar sama adversaire. Waaw, bu ma xoolee si mbër yooyu noonu ak qualité mbër yu ñu bëreel am fuñ jaar ak ñoom, damay copier waat si loolu rek, jaar si loolu. Waaw, te bu ma gëstoo gis sama ginnaaw, waa ginnaaw raay, Pikine ak fépp fu nit di bàyyeekoo, amul lenn lu may xel ñaar si adversaire.
Problème mu maanaam mbooloo mu bëri, parce que damay dégg olof yi naan am na bopp yoo xam ne ay tàcc xaju ci, te mu mel ni presse fi mu nekk nii bu ñuy tànn xale yi ëpp mbooloo ci làmb wala phénomène yi làmb ji dañ la ciy boole. Tey mbooloo moomu noo ko mën a gérer ak noo koy dundee?
Waaw, dañuy sant Yàlla, ñun ay Baay Faal lañ, nekk ay xale yu ndaw, seek ak ñëpp jàmm, ku si nekk ñu joxal hum moom. Bëri na ñu fi teew tey, ku si nekk am na fu ma jaar ak ñoom, ndax làmb boolewuñu. Di leen jaajëfalaat bu baax, ndax ñoom ñoo tax may reyante. Gaa yu fi teew yëpp aw ma seen fay, barki Sëñ Bamba, ndax bu ma leen xalaatee rek, comme lu ma la wax, même bu ma doon 50 damay yokkaat 100 muy 150. Di leen jaajëfalaat bu baax.
Jokkel daan xale barki démb, yow ngay xale te Jokkel nekk mbër boo xam ne bëri na ak ay champion yu bare bari ci làmb ji, nekk mbër waa di doomu séréer, xam bëre loolu miin ko, nga war a jàkkaarloog moom muy combat boo xam ne mën nañ le ubbeekaay la war a doon ci yow. Boobu combat noo ko war a aborder la maanaam dimanche 28?
Man xale bu ndaw laa, lu ñu ma teg dama koy tegoo. Di jaajëfalaat sama coach yi, ku si mel ni coach Zo, Père Ndaw, Père Bongo. Di nuyu sunu waa écurie bu baax a baax. Di nuyu sama coach Codé, day sonn si man, ak Bamba Raxu Naar. Wax dëgg Yàlla, gars yi ñu ngi may jàppale si anam bépp. Waaw, moo tax comme lu ma la wax rek, ak Naar sama coach Souleymane Diagne, ak képp koo xam ne da ngay sonn si Prince. Du ma am xel ñaar si benn adversaire, comme nu ma la ko waxee rek, man xale bu ndaw laa. Xale yooyu ak Prince bokkuñu. Prince jël dem rek la xam.
Prince, ñu waxante dëgg, wax la li fi nekk. Prince, est-ce que physiquement pare nga pour affronter Jokal?
Waaw, yaa tout.
Est-ce que physiquement
Lépp waaw.
Baye Balla, bu dee entraînement du ma si am xel ñaar. Bu dee entraînement rek du ma si am xel ñaar, ndax wax dëgg Yàlla damay entraîné ba sama jour repos. Semaine bi boo xoolee semaine combat, normalement da nga war a récupérer. Barki sëñ Bamba, ba nii maay entraîné damaa tooy. Chaque jour damay jot ak sama mag bi, mu naa ma del dalu, ak keneen ak keneen, ba sama coach zo, ndax xam naa lu topp sama ginnaaw. Waaw, bu ma leen xalaatee rek damay gën a yokk jom. Waaw, di wax ne man affaire entraînement du ma si am benn xel ñaar.
Ak Pogo.
Mais Yàlla baax na.
Mais kon su ma la déggee bu baax, mooy li nga entraîné du pour Jokal.
Non, lu ma entraîné du pour Jokal, ndax Jokal taxul ma dugg si làmb.
Barke Maam Cheikh Fall.
Waaw, man làmb daa am fu ma teg sama bët te dama faa bëgg a yegg. Ne ko gars yi ñu si jàppale bu baax a baax.
Ne ko comme noonu rek.
Di sant ñu si jàpp yëpp, ku ci mel ni commandant bi, commissaire bi.
Balaa ngay sant, kan mooy diriger sa diggante ak Jokal?
Mooy def lépp, mooy def lépp, yaay def lépp.
Ñooy def lépp.
Kii def lépp.
Waaw, comme ni ma ko daan defee rek. Comme ni ma ko daan defee si xel mu sell.
Moom
Arbitre siffle, ma wàcc si tànk yi.
Presque comme noonu, comme noonu.
Ma wàcc si tànk yi rek.
Comme noonu rek.
Comme noonu rek.
Comme noonu rek.
Prince ak Pokola lu yàgg la. Ci sama doomu ndey la, muy moom ak keneen ak keneen, beneen sama mbokku mbër.
Waaw, comme noonu mooy.
Di encouragé Tukol bu baax te doon bëre démb, sama doomu ndey la. Di ko encouragé, di ko wax ne làmb noonu la, lu si kanam mooy dàq. Waaw, di leen sant bu baax, di leen
Bay Balla, Bay Balla, xam na laa lay wax ne, xam na laa lay wax, waa ji comme noonu nu noonu defee ni bëree di jël, noonu lañ koy jàppee daan ko, barke Maam Serap Fall. Billaay wallaay.
Bàyyi leen ko mu woote.
Baaleen ko, baaleen ko mu woote.
Bàyyi ko mu woote. Waaw, tegal seen Woote.
Tàgg rek.
Waaw, baay baala Baye Balla, maa ngi nuyu sama mbokku njaago bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di leen nuyu bu baax a baax. Yi ma ci a buguma njaago, a buguma njaago di ko fuur. Di wax gaa yëpp si ñëw jàpp sama mbokku njaago yi. Di woo waa Guinée Bissau, di woo tamit sama mbokku mankaañ yi, di woo sama mbokku séeréer yi bu baax a baax.
Walaay walaay.
Waaw, di jaajëfalaat commandant bi, gis nañ seen liggéey, rafetlu nañ ko ak commissaire bi. Di leen masaw coono bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Di sant sama mag Vebab nga xam ne day sonn si man guddeeg bëccëg, mafia réal bi. Waaw, ak ku lim rek jum booy si yoon bi, sama sëriñ maa see ànd Mbacke borom Daaru Salaam.
Wallahi wallahi.
Di nuyu tamit gars yi si jàpp yëpp, autorité Pikine yëpp. Autorité Pikine yëpp maa leen nuyu bu baax a baax. Di leen jaajëfalaat, di leen wax ñu gën si jàpp. Di nuyu Assane Pouy bu baax, grand Assane Pouy. Assane Pouy, waaw. Di nuyu sama yaay Ndeye Ndiaye Tyson. Abdou Aziz Gueye. Waaw, Abdou Aziz Gueye, président AS Pikine. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sama nijaay Fallou Bogo Zal Bambara, di nuyu tamit képp koo xam ne rek day sonn si man.